Mu ne Donald Trump daal nee na xalsat nay ubbi buntu jahim dugal ñu ca, waaye daal loolu ay kàddoom la, mais ni rek day topp ci ginnaaw Trump rek, lu Trump yàbbi mu jël sax. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Rajab Tayyip Erdogan, nee na Israël kat wallaay bu fekkee dafa delluwaat rek ca massacre ak jëfi génocide yam doon def fële ca bande Gaza, bu fekkee da caa delluwaat rek, nee na dana ko coûter cher lool, dana yéeme tey dana jéggu day ci moom. Waaye daal ba tey rek moom kii nga xam ne mooy Rajab Tayyip Erdogan mu ngi xamal ne beneen yoon daal Gaza war nañoo delluwaat dëkk ba mu dundaat mel na meloon. Loolu dafa war a nekk loo xam ne ni mbir mu yittelu la, waaye daal daañu def lu ñu mën rek sunu kem kattan balaa sedd bi ñëw, ñu fexe ba wuyu xaajoy mbooloom. Bu ñu sukkandikoo ci 15 canal 15 bu Israël, li ko yéem te jaaxal ko rek mooy ñii de waa Hamas, nee na ni ñu bëree cam seeni dëkk, waaye seenu mbedd mel daal daa amaat beneen Hamas bu bees bu ñëw